Pape Saer, kon mu mel ne sang bu tedd bi, sëñ Mamor bu Cheikh Mouhamadou Mourtada, agsi na nii ci fi nga xam ne moom mooy hôtel Mercure ci Anvers, di dëkk bu am solo ci Belgique. Agsi na ndeysaan, jëwriñ Serigne Abba, Serigne Khadim Mbegere moom mooy nuyoo noonu ak moom, waaye tamit jëwriñ Serigne Abbas Dieye ñu ngi noonu ndeysaan di ko accueillir, di ko dalal ndeysaan, di ko tatagal, di ko masawu coono. Kon ndeysaan bi mooy ñaareelu étape bi nga xam ne jógee nañu fii di nga xam ne moom mooy maanaam mooy fii si Anvers. Ñu ngi ko koy ziar ba. Kon Pape Saer, kon ñi nga xam ne ñooy teewlu rek UCAB FM ak UCAB Télévision, Serigne Mamour Mourtada vient d'arriver à Anvers, à l'hôtel Mercure, pour là où il sera logé en attendant qu'il reçoive la communauté sénégalaise qui sont en train d'organiser, Inch'Allah, une grande ziara en son honneur. Kon sëriñ bi agsi na fii ci nga xam ne moom mooy kon Anvers ci Belgique. Sëriñ Abbas Dieye, sëriñ Khadim Mbegere, ñoom ndeysaan dalal ko, ñu koy tatagal bi taxabal fi tamit xaw nañu fi géej ni mu ko waxoon depuis 2019. Ndeysaan ñëwaat nañu fi ndeysaan, lépp rek Mbàkke, guddi bëccëg suba ngoon du noppal ko benn yoon rek ngir taxaw ci yaatal njàngale maamam Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, rawatina fii ci pays nasaraan, ni ko Sëñ Tuubaa waxoon ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra teyr xaw na bi annani lillahi abdul xadimu li rasulillahi. Loolu rek moo firndewu. Kon sëñ Cheikh Amar, waa daayira fédération bi nga xam ne moo lëkkale Belgique ak fi nga xam ne moom mooy Hollande ak lenn ci dëkku France yi, ndeysaan ñoom ñoo ànd nag di tatagal Serigne Mamor bu Cheikh Mouhamadul Mourtada fi nga xamante ne c'est l'une des villes les plus importantes de la Belgique. C'est la plaque tournante du commerce du diamant. Anvers aussi abrite le deuxième port européen. Donc, on peut dire qu'Anvers est une ville d'une grande envergure qui représente une chose très importante dans l'histoire du commerce mondial du diamant. Aujourd'hui, c'est la capitale du mouridisme. Aujourd'hui, la fédération de la Belgique, de l'Hollande accueille le digne petit-fils de Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadim Moustapha, le digne continuateur de l'œuvre de son père, vénéré père Cheikh Mouhamadou Mourtada al Mujahidul Akbar. Serigne Cheikh, mu mel ne kon xam naa danaa la aw ci caméra bi nag, ndax xam naa ne li ñu war a jàngat man ak yow ak Baye Mbaye ak Serigne Moussa Kouaté le Marseillais. Serigne Moussa, mu mel ne kon Serigne bi agsi na fii ci Anvers, Hôtel Mercure, fédération Hollande ak Belgique war koo tatagal ginnaaw bi mu fi gëjee diiru 5 at.
Sant Yàlla, sant Yàlla, ñëw fii ci Anvers. Anvers ñu naan ko Antwerpen, muy dëkku flamand, dëkk bu rëy, dëkk boo xam ne ni nga ko waxee sànq rek, fii dañ fi ràññee woon Sénégal daan fi ñëw di jëndee or. Fii mooy Anvers. Tey jii nag sëñ Mamor Mbacke la ñuy teeru, bu doon loo xam ne dañ koy sant Yàlla, liñ naan Bamba partout.
Bamba everywhere.
Foo dem ci dunia sëñ Touba nga fa. Tey jii sëñ Touba moo ñëw Belgique.
Sëñ Touba moo ñëw Belgique.
Waaw, sëñ Touba moo ñëw Belgique. Sëñ Mamor Mbacke Ibnu Serigne Mourtada Mbacke bu ñëwee fii rek day mel ni sëñ Touba fi ne. Kon nag tey fii ci Anvers ñu naan di leen wax ne egsi nañu ci jàmm, sëñ bi egsi na ci jàmm, di ñaan ñi fi ne it Yàlla defal leen jàmm. Kontaan nañ lool. Cheikh Amar nag moom fu sëñ bi dem day ànd ak moom, ma jox ko kàddu bi mu daal di tëj commentaire arrivé bi.
Jërëjëf, yaakaar naa ne c'est sans commentaire. Campé ngeen débat bi. Sëñ Moussa Kouaté vraiment am yitte di yaatal lépp lu jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, rawatina sëriñ Mamour Cheikh Mbacké Mboup moom it macha Allah, ñuy am mbégte tout le temps di ànd ak moom ci jataay yi. Gis ngeen ni nga xam ne noonu la campé débat bi ci wax ñi fi ñu nekk ci Anvers, wax ñi li mu représenté économiquement, wax ñu it ni nga xam ne noonu la nekkee plaque tournante du diamant. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ko développé fii ci Belgique à Anvers, ànd ko aussi ak Serigne Mbaye Guèye Sylla, Liggéeye konu borom Daaru Muxti. Yaakaar naa ne macha Allah, sëñ bi moyen yëpp lay employé fu talibi Sëriñ Tuubaa nekk rek mu fekk leen fa seere. Yow it ngay un témoin de l'histoire. Jàpp naa ne ñëw nañu aussi ci barab bu am solo, Sëriñ Mbaye.
Waaw, li nga xamante ni foofu lay tàmbalee, 10 at ci gannaaw, le 13 octobre 2014 la ñu ñëwoon fii. Yàlla dogal tey mooy le 14 octobre 2024, muy 10 at yoo xamante ni bii lël ba ñu ñëwoon muy date booba ci la ñu ñëwaat fii. Fekk fi nag ay bokki taalibe yoo xamante ni Pastef bi ñu am, ku ci mel ni sëñ Abbas Dieye, moom laa ci gën a miin. Sëñ non, sëñ Xaadim mooy jëwriñu Hollande, ndax xam nga ñoom dañoo boolew kuréel goo xamante ni même am na dëkk yu nekk France fii ci booru Lille, ñu ñëw bokk si ak ñoom. Ñu nekk fi nag nekkin wu rafet. Sëñ Modou Abdoulaye Mbacké nekk fi, moom it sant Mbacké waaye di ab taalibe. Maanaam li nga xamante ni bi moom la ñuy dund fii mooy ak taalibe. Sëriñ bi li muy def, dama koy wax toujours ni ko sëñ bi lii de tey bu fekkoon tournée politique la doo ko man, waaye Sëriñ Touba bi ngay liggéeyal moom moo lay sàmm. Ndax xoolal, jógee Sénégal àllarba ci guddi ñëw Malaga en Espagne, ñu ziyaare ko ci bis bi, mu xëyee fa ajuma ñëw Paris, gaawu waa Paris ziyaare ko. Te Malaga ba muy jóge ca saal ba booba guddi na trop. Paris ziyaare bi mu xëy jël fa train Eurostar ngir ñëw fi nga xamante ni bii bu doon sax Bruxelles midi nga xamante ni jigéen, waaye dafa jàll si ba fii ñuy wax Anvers, di dëkk bu ràññeeku boo xamante ni li fi ëpp mooy njaayum jama, ay jamanteer bari lañ fi trop. Bokki taalibe yi fi nekk itam organisé wu ba kenn yabu leen, ndax ngan gi ñi ngi ko organisé fii ci Anvers, waaye màggalu Tuuba ña ngi ko defee ci sëñ Xaadim Mbegere di sëtub sëriñ Mahmoud Mbegere, nga xamante ni ñaari góor yàlla yi ma doon wax ngi noonu sax far nag. Kon wanal ma leen gaa yi, borom mbuubu ñuul bi mooy sëñ Abbas Dieye di murit saarix. Sëñ Xaadim Mbegere moo yor basin bu bleu bi di sëtub sëriñ Mahmoud Mbegere, nga xamante ni bi le 5, le 4 ak le 5 septembre, bis bi Sëriñ Touba julli woon ca bureau ba ca Ndar, daf koy màggal def ko bisub Sëriñ Mahmoud Mbegere. Ma gis fii nit ñi dul soppeeku, ndax sëñ Ablaye Dieye, sëñ Abbas Dieye moom laa ci gën a miin, waaye ba nu fi njëkkee ñëw, sëñ Abbas maa ngi wax ni fii ñëw nañ fi le 14 octobre 2014, bis bii lañ fi ñëwoon le 14 octobre, nga xamante ni tey la ci 10 at. Kon ñoom ñi ngi dund seenu murit fii, ndax mbir mi du da ngay nekk biir Touba rek pour mën a dund murit gi, waaye fexe nañ bi ni ko sëñ Mamor di waxee, respecté nañu leen, kenn yabu leen, te niñ leen wane sëñ bi rek la.
Solu bi jege ko.
Kon mu ngi noonu dafa waaw so waaw sëñ waaw sëñ Saliou Ciss. Kon daal xam naa ni sant rek la ñu war a def, waaye ñoom ñi itam war nañoo sant yàlla, ndax mënoon nañ fi nekk ci leneen, waaye seenum xëy seenum ngon lépp Serigne Touba la. Kon nag liñ leen di ñaanal mooy yàlla nañ ci dajee ngërëmul Serigne Touba.
Amiin, yàlla nañ ci dajee ngërëmul Serigne Touba. Kon xam naa ne Cheikh, faw ñu amaat jataay ak ñoom sëñ Bay mënta ñàkk ci kanam tuuti incha Allah. Ex bi lañ doon campé rek leer na. Kon ñu nekk ci wàccaay yi en attendant les grands événements, rawatina
Xam naa mel na ni sedd bi nag moom xaw naa kiimaane.
Waaw, loolu moom lu wér la moom. Jërëjëf Malick Diaw, merci Cheikh Mbacké. Allez, ba ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
À partir de 19h30.